Mawaatina xayri nnaasi li sayri sammama. Bàyyi na ne atayfun jeneer la sara gu rañaan. Am anna rakbiya wala sama sete gi yamama mooy jublu mawaatina dëkkukaay xayri naasi gën a baax si nit ñi. Sammama muy jublu li sayri jëm ci doxin. Bàyyi ne lii may gis ni gént la, wala njeneer la, wala dëgg la. Ana fil xaqiqati am ana fil xayaali? Man sono ana fil xaqiqati, man maa ngi ci xaqiqa, am ana fil xayaali, wala man damay jeneer. Mu ne man Baay radiyallahu anhu dafa dem ba jub madinat rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg de? Mu ne man lii may gis nii, dama kaa gént, dama gént sama, yaa ngi dégg de, sama jeneer di rañaan, wala boog, yaa ngi dégg de. Baay nee na: wa hal yaa tura anni uniixu bi baabi wa amshi bi taadibin li taa musallima. Wa hal yaa tura, ndax danañ ma gis. Hal yaa tura, ndax dana am, inni man uniixu, yaa ngi dégg de, ma daal di sukk bi baabi ci buntug yonent bi. Est-ce que man dana am benn bés ma ñëw rek, yaa ngi dégg de, ba buntu rasulullah sallallahu alayhi wasallam sukk samay oom, wala boog ma sukk samay gëléem ba ma waroon, wala sama warukaay bi ma arrêté ko, wa amshi ma dox bi taadibin ànd ak teggin, musalliman di nuyu li Taaha yonent bi, ndax man dina am loolu? Ndax àdduna dana wéy ba ma musa ñëw ba ci buntu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma taxawal fa samay waruwaay daal di dox ànd ak teggin, musalliman may nuyu li Taaha yonent Yàlla Muhammad. Unaaji amin Allahi xaazinu sirrihi wa muuti zawil faaqaati kanzan wa maghnama. Unaaji may deeyoog amin Allahi, kollo rek Yàlla gi. Kooku mooy yonent bi, xaazina sirrihi, kay tëj sekk rek Yàlla gi. Est-ce que bés dana ñëw ma ñëw rek ba jàkkaarloog rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma daal di deeyoog moom? Bismillah sëñ bi. Wa muuti, yonent bi ma nga xam ne mooy joxe zawil faaqaati, mooy may zawil faaqaati, borom yi ñàkk yi, yaa ngi dégg de, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, yonent bi moo leen di jox kanzan, koom-koom, kanzan magasin wo maxna man ak ay koom-koom, yaa ngi dégg de. Est-ce que bés dana ñëw ma ñëw rek ci yonent bi ba taxaw ci bàmmeelam di deey ak moom, ba mu yegg ci fa mu waxoon: tawahhamtu anni qad masastu Muhammadan fa anaqani jahran wa taaba liyal maswa. Bàyyi neen dama jàkkaarloog yonent bi, yaa ngi dégg, fuglu sirram, taxoog moom, xemem ko. Tawahhamtu anni, ba ma yaakaar ne man qad masastu Muhammadan, laal naa yonent bi. Bàyyi ne damaa jege yonent bi ci rawdu bi, xayaal dikkal ma ba ma yaakaar ne laal naa rasulullah. Wa anaqani jahran, yaa ngi dégg de, mu daal di ma def muanaqa jahran, wa taaba liyal maswa, sama saxwaay tey rafet neex. Bàyyi ne unaadihi Taaha munhaminna Muhammadan ataaka xadimun shaibul fawdi mudima. Unaadihi, ma woo ko, Taaha, ma ne ko hee Taaha, ma ne ko munhaminna, e munhaminna, munhaminna tur yonent bi la ci téere yu njëkk yi. Ma ne ko hee Muhammadan, Taaha munhaminna Muhammadan, ataaka dikk na ci yow, xadimun ka lay liggéeyal, koo xam ne shaibul fawdi, shaibu aji be jaawlo, al fawdi karawam boppam, mudima aji ñàkk la tamit. Ma ne ko azkuru haali am kafaaka fa innama takarramta li min qablu ma kuntu mulzama. Azkuru haali, yaa ngi dégg de. Bàyyi ne yonent bi damay wax samay soxla, dama lay nettali sama xaal ak samay jafe-jafe, am wala déet, kafaaka doy na la, soxlawul may nettali. Fa innama takarramta li, fa innama ndax takarramta li teral nga ma min qablu njëkk, fa innama takarramta li maa kuntu nekk ma woon mulzaman aji warlu, maanaa teral nga ma njëkk, yaa ngi dégg de, sax may war di laaj samay soxla. Dafa mel ni lii, yaa ngi dégg de, misaal la ci Mutanabbi. Mutanabbi woy na buur bi ne ko: wa fi nafsi haajatun wa fiika fataanatun sukuuti bayaanun indaha wa xitaabu. Mu ne fa fi nafsi haajatun, man sama bakkan am naay soxla, waaye wa fiika fataanatun, yow tamit am nga muusaange ak yeewute, muusaange goo xam ne sukuuti bayaanun indaha, su ma noppee loolu leeral la ci sa muusaange, wa xitaabun, loolu xitaab la ci sa muusaange, soxlawul may wax. Waaw, sama bakkan am na ay soxla, waaye yeewu nga yeewu goo xam ne su ma noppee sax loolu leeral la ci yow, soxlawul may wax. Baay tamit nee na yow tamit, yow yonent bi, damay nettali samay xaal wala déet, soxlawul, ndax teral nga ma njëkk may warlu. Makaarimu ahlil juudi fiika tajammaat faqad ishta asqa nnaasi bal dumta akrama. Makaarimu, Baay ne teraanga, ahlil juudi, ñoñuk tabe yi, Maanaam ñi gënoon tabe ci àdduna comme ñoom Haatimu Taa'i. Yaa ngi dégg de, ñoo ñëpp seen karaama fii kata jammaat ci yow lañ ko dajale. Yaa ngi dégg, yow yaa jaamee gi, faqad ishta, dund nga yow yonent bi, asxannaasi, yaa gën a tabe ci àdduna gi. Bal dum te yow sax nga sax akrama, yaa gën a tedd, yaa gën a tedd sax Haatimu Taa'i ma doon wax jaamam ji guddi la woon. Awqid fa inna leyla leylu qarri, yow sama jaam ji taalal safara ndax guddi gi dafa sedd. War riixu yaa waaqidu riixu sarri, ngelaw li ngelawuk sedd la. Fara alla yara naaraka man yamurru in jalaba dayfan fa anta xurru. Mu ne ko soo taalee safara ba gan seen ko ñëw fii, goreel naa la, nekkaat nga jaam. Xam nga kooku tabe la, koo xam ne dafa soxla gan, soxla gan ba nga xam ne su gan ñëwee rek mu goreel jaamam ngir kontaan. Kooku fa kooku ku tabe la. Waaye nag seen tabe yi ñoom ñëpp si yonent bi la daje. Makaarimu tabe ahlil juudi, maanaam makaarimu mooy teraanga ahlil juudi, ñoñuk tabe. Seen makaarim yëpp te jàmmaat daje na fii ka ci yow. Faqad ishta, dund nga, asxannaas, yaa gën a tabe ñi ñi, bal dumta akrama, yaa gën a tedd. Wa jiituka abdan daari am mutashabbisan fa awli iltifatan xaadiman jaa mugrama. Fa awli, na nga may, na nga ma may iltifa. Mu jiituka, dikk naa ci yow, abdan di jaam, daari an aji ñaan. Waaw, yaa ngi dégg, mutashabbisan, mutashabbisan aji saxoo. Yaa ngi dégg de, sa cebbeeru yére, mutashabbisan may aji aju si sa cebbeeru yére, aji jàppandu. Tashabbasa mooy taallaqa. Fa awli, nang ma may iltifatan gestu, nang ma gestu benn gestu goo xam ne na nga gestu xaadiman, xaadim gi ñëw, jaa mugrima, jaa ñëw mugraman, nekk aji bëgg. Yaa ngi dégg, nang ma gestu man mi xaadim gi di mugraman, muhibban, mugraman mooy aji bëgg. Muhibban faqiran sailan jaa shairan yajubul faya fi haza shayban wa magrama. Bàyyi ne muhibban, man aji bëgg laa, faqiran ku ñàkk laa, sailan may ñaan, jaa dikk, shairan di wëy, yajubu shair boo xam ne yajubu day dog alfaya fi àll. Haada làq na shayban bejjaaw wa mahraman ak màgget, màgget na, am naa bejjaaw, may dagg àll, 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 àll di jëm ci yow, yow yonent bi. Fa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayri mawlan qad daawta muammima. Fa innaka, yow yonent bi, xayru nnaasi, yaa gën a baax ci nit ñi. Yaa ngi jëlee ko min xayri ummatin, ci jëlee ko ci xeet wi gën a baax, ila xayri mawlan, jëm ci sang gën a baax mooy Yàlla. Qad daawta ngay woote, qad daawta woote nga, ila xayri mawlan muammiman, te sa woote gi woote gu matal ngay nekk aji matal. Fa suttal wara abdal ilahi shafiana liwal hamdi fi kaffayka ala wa azama. Fa sutta, sangu nga, sangu nekk nga sang alwara mbindeef mi. Abdal ilahi, yow Abdullahi, shafiana, yow mi ñu ram, liwal hamdi mooy drapeau cant, fii kaffayka moo ngi ci sa ñaari tenq yow yonent bi, ala yaa gën a kowe, wa azama yaa gën a màgg, li dillika yaawil anbiya wa kulluhum yaraka aban lil kulli awfa wa arhama. Yaawi dina làqu al anbiya yonent yi, li dillika sa ker keroog alaxira, yonent yi yëpp si sa ron drapeau la ñuy nekk. Wa kulluhum ñoom ñëpp, yaraaka ku nekk si ñoom dina la gis, aban ngay bàyyi, lil kulli ñëpp, awfa nga nekk ki gën a mat, wa arhama nga nekk ki gën a yërëm. Fa jaahun ka haada lam yadiq an xadimihi fa kun li shafian bal ajirni takarruma. Fa jaahun daraja ka haada gu mel nii, daraja gu mel nii nag, lam yadiq manul xat, an xadimihi ba ka lay liggéeyal du ci xej. Daraja gu tol nii man mi bàyyi kay manul xat ba ma ñàkk see xej. Fa kun lii nang ma nekkal shafian aji ramm, bal ajirni nang ma musal ci safara, takarruman ngir sa teraanga. Ida stawjaba alxuddaamu itqan muajjalan lada shaybi ahju anna itqi tahattama. Ida stawjaba su warloo alxuddaamu way liggéeyal buur yi, itqan gore, muajjalan gu gaaw, goreel gu gaaw, lada shaybi suñ amee bejjaaw. Ñi liggéeyal buur sax suñ liggéeyalee buur ba bejjaaw rek dañ leen di goreel. Kon ahju man yaakaar naa anna itqiya sama gore tahattama dëgër na. Kon nag ku la liggéeyal yow yonent bi ba am bejjaaw, kon yaakaar naa kooku war naa gore, kon gore naa. Fa kun li rasulal alamina Muhammadan fa inni xadimun aasha fiika muhayyama. Fa kun lii nag ma nekkal rasulal alamina yow Muhammad, yow mi nga xam ne yaay rasula ki Yàlla yónni al alamina ci mbindeef. Fa inni man mi xadimun aji la liggéey la, aasha fiika koo xam ne dund na ci yow, muhayyama mu nekk kuñ gëlëmal. Man mi de yaa ngi dégg de.
Nakam ataytuka sharxan summa kahlan wa innani ataytuka cheykhan la yazaalu mutayyama. Ataytuka, dikk naa ci yow, yow yonent bi, sharxan, may ndaw, yaa ngi, summa kahlan, ma nekk kahal ku am ay 40 at. Wa innani min ataytuka, ñëw naa ci yow, cheykhan, may màgget, laa yazaalu, te musul màgget goo xam ne musul dañ, mutayyaman, kuñ jaamloo ci mbëggeel la. Ñëw naa ci waxtu wu nekk. Xaraami wa taxyaami wa wajdi wa rufqati wa qad baata shiiri an siwaaka muharrama. Yow yaay xaraami, sama mbëggeel, wa taxyaami, sama ngilmande, wa wajdi, sama cofeel, yaa ngi dégg de, rufqati, yaay sama àndandoo, yaa ngi dégg de. Bàyyi ne waqat baata, fanaan na, shiiri, samay woy, muharraman, mu nekk luñ araamal, an siwaaka, ku dul yow. Man pour ma woy keneen ku dul yow araam na. Ilayka wa illa farrakaayibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwama. Ilayka, ci yow laa jëm, wa illa, su nekkul loolu rek, farrakaayibu, waruwaay yi, lam tasir, du dox. Man su ma yéegee waruwaay rek ci yow la, sinon dew ma la. Lisaaniya, sama làmmiñ, talqun, aji joyeeku la, fiika, ci wal kullu, ñëpp, nuwama, nelaw. Sama làmmiñ dafa joyeeku ci yow ci jamono goo xam ne mbindeef mépp dañoo nelaw. Bi gaanata wal ahya ruqudun wa lam yazal fuaadi bi turbil haashimi muxayyama. Bi gaanata, bi gaanata, ca Gaana, maa ngi Gaana, wal ahya, kër yi, ruqudun, ñëpp dañoo nelaw, yaa ngi dégg de. Walam yazal, dañul xuwaa, fuaadi, sama xol, muxayyaman, di imaginer, bi turbil haashimi, suufuk yonent bi ca Madina. Wa xaatibuhu bi shiiri wal qalami alladi yuqarribu aqsa ma ukinnu mutarjima. Wa xaatibuhu, maa ngi wax ak yonent bi, bi shiiri, ci woy, wal qalami, ak xalima, alladi, ba nga xam ne, yuqarribu, mooy jegel, aqsa ma ukinnu, li gën a sori li ma nëbb, mutarjiman, may tarjama, yaa ngi dégg de. Bàyyi bi barrin wa bahrin qad baastu madaayi wa zal yawma ashdu fil hawa mutajamjima. Bi barrin, ci àll, wa bahrin, ak ci géej gi lépp, kat baastu, maa ngi yónni, madaayi, samay tagg, su ma nekkee ci géej gi ak su ma nekkee ci kaw jéeri ji. Wa zal yawma, tey nag, ashdu, maa ngi woy. Ñu ne ko fan? Mu ne fil hawa, ci jaww ji. Maa ngi ci kaw avion bi, daan naa woy ci géej gi, ndax ci bato yi, yaa ngi dégg, daan naa woy tamit ci suuf. Tey nag maa ngi ci kaw jaww ji. Mutajamjiman, yaa ngi may déngi déngi, yaa ngi dégg de, di woy. Uxaatibuhu bil madhi wa bi taybati wa inni aral bayta al atiqa al muharrama. Uxaatibuhu, may wax ak yonent bi, bil madhi, ci tagg, te wax, wa bi taybatin, moom moo ngi Tayba, wa inni man aral bayta, maa ngi gis néeg wa, al atiqa, néeg wu yàgg wa, al muharrama, guñ araamal lu araam. Ulaahizu ruknayhi amassu muqabbilan ashummu makanan sammahu l badru muhrima. Bàyyi ne ulaahizu, maa ngi gestu, ruknayhi, ñaari ruknu, ruknul yamaani ak hajarul, ñaari doj yi nekk ci kaaba gi, maa ngi leen di gestu. Amussu, maa ngi laal bii, muqabbilan, may foon bi, bii da ngay laal rek, bii foon. Ashummu, maa ngi foon, makaanan, place woo xam ne, chammahul badru, yonent bi foonoon na ko, muhrima, mu nekk aji armal. Maa ngi foon place woo xam ne yonent bi armaloon na aj, daal di foon place boobu. Ashummu makaanan chammahul badru muhrima. Bi zamzama fawqa albiiri min batni makkatin unashidu madhal hashimi mutarannima. Bi zamzama, maa nga ca Zamzam, fawqa albiiri, ca kaw teen wa, min bat min wal muslimuuna dawiyum bi zikrin wa takbirin taral kulla rama. Bi mu man moo jiitu, yonent bi moo jiitu, moo mujj. Maradi aminillahi markazi ahmadi bi hantasara al islaamu ala wafxama. Maradi, yaa ngi dégg de, maradi aminillahi mooy maradi, mën nañ ko tuddee càkkukaay, maanaam muraadi xëy na. Maradi aminillahi, yaa ngi dégg de, sallam, aminillahi mooy kuñ wóolu ci Yàlla. Bihaa, ca foofu nag, intasara, yaa ngi dégg, ndimbal, ala, ca la kowe, af xamaa, ci la rëy. Bi hada la jibrilul amin muwaadiban mustaxdiman fi shaani man jaa maxtama. Bihaa, foofa, zalla, la yendu, jibrilul aminu, Jibril ma ñu wóolu, muwaadiban, aji sax, wa mustaxdiman, di liggéeyal, fi shaani, mbir man ka nga xam ne jaa, dikk na, maxtaman, di matal yonent yi. Alayka salaatullahi summa salaamu min al abdi Ibrahima shawqan wa magrama. Alayka, Yàlla na nekk ci yow yonent bi, salaatullahi, jullig Yàlla, summa salaamu, ak selmalam, min al abdi, julli goo xam ne moo ngi jëlee ko ci jaam ji tudd Ibrahima Ñas, shawqan, ngir mbëggeel, wa maghraman, ak cofeel. Alayka salaatullahi summa salaamu qawi rajaay bal ata mutasallima.
Bàyyi ne alayka, na nekk ci yow yonent bi, salaatullahi summa salaamu, qawiyu rajain. Yaa ngi dégg, qawiyu rajain, maanaam man ku dëgër, maanaa njort laa ci yow. Bal déet, attaque yi sax ñëw na mutasalliman, di aji jébbulu. Alayka salaatullahi summa salaamu fa farrij kulubal muslimina wa ammima. Yàlla na Yàlla julli ci yow, fa farrij, yaa ngi dégg, na nga effacé ku furuja, mooy kuruba, jafe-jafe, al muslimina, jullit ñi, wa ammima, te nga matal jullit ñëpp. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa minka iyaabi Mustafa al kawni mukrama. Alayka, Yàlla na nekk ci yow, salaatullahi summa salaamuhu, wa minka, ci yow, iyaabi, sama dellu, Mustafa al kawni, yow miñ tànn ci mbindeef mi, mukraman, nga nekk kuñ teral. Alayka salaatullahi summa salaamuhu fa turzaq wafdi minka awban wa maghnama. Yàlla na Yàlla julli ci yow, fa turzaq, ñu wërsëgal, wafdi, sama mbooloo, minka awban, ci dellu, suñuy dellu, wa maghnaman, ñu am koom-koom. Alayka salaatullahi ma qaala mughramun atayfun sara aman na rak bi yamama. Alayka, na nekk ci yow, salaatullahi, jullig Yàlla, maa qaala, fekk moo ngi woy, mughramun, aji bëgg, di wax, atayfun sara, njeneer la guy rañaan am wala déet, an na rak bi sama war waaye yamama moo jublu mawaatina xayri naasi, dikkukaay ki gën a baax si nit ñi. Wa sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى إن هذه أرض طه محمد فذاك عقيق ذاك سلو وغرقد. Bàyyi nee ne balaa, dëgg la, inna haadihi, lii may gis ni, ardu Taaha, mooy réewuk yonent Yàlla Muhammad. Fii ma toll de Madina la. Ñu ne ko ah, mu ne fa zaaka aqiqun, aqiqa ngi ne, wa zaaka sal'un, jabalu sal'in a ngi ne, wa xarqadun, xarqada ngi ni. Yaa ngi dégg de, kon yegg si naa Madina. Al aana wasaltu la waxoon, ndeysaan. Dafa bëggoon Madina, bëgg yonent Yàlla Muhammad ba nga xam ne su yeggee Madina sax daanaka du ko gëmee. Fa bi mujarradi an nazala min at-taa'ira wa wasalat qadamaahu li ardi Madina, fa qaala al aana wasaltu, fa tanaffasa su'adaa. Yani dafa yegg si rek, yaa ngi dégg de, mu daal di nooyi nooyi gu yëkkatiku, ne alhamdulillah, al aana wasaltu, maa ngi doog a yegg, yaa ngi dégg de. Mu ne wa daa uhudun hada qubaun wa bayna daa wa daaka maradul munhaminna Muhammadu. Wa daa lii nii uhudun, Uhud la, hada lii nii qubaun, qubaaw la, wa bayna daa wa daaka, diggante Uhud ak Qubaa, maraadu mooy dem dellu si, al munhamin naa, yonent bi fa la doon jaabanti, Muhammadun, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maraadu moo, yaa ngi dégg de, mooy place jaabantukaay, yaa ngi dégg de. Wa zalika badhaanun wa haadaka xandaqu bi farra saxrun kaana qablu yuhaddidu. Wa zalika bathaanun, bàyyi ne lële bathaan la, yaa ngi dégg. Wa haadaka xandaqun, xandak baa ngi ni, mooy xaswatul Ahzab lañ gasoon. Bihi, si xandak bi, farra la dawoon, saxrun, mooy Abu Sufyaan, kaana nekkoon na, qablu njëkk, yuhaddidu, yaa ngi dégg de, du sëpp yonent bi, di ko tëkku, di daan tëkku yonent bi. Waaye nag keroog daw na de, yaa ngi dégg de, daw jëlee ko Madina ba waadi Fatimata, wetu Makka, yaa ngi dégg de, xol baa ngi tiit, mu ragal jàq. Fa la xel mi dellu si, mu taxaw nag daal di bind yonent bi leetar ne ñëwoon naa pour faagaagal la, ma fekk nga gas gas goo xam ne arab yi xamuñu ko, nga wërale ko sa dëkk ba mënuma ay yegg ci yow. Waaye nag gëñ naa ci Laata, Yàlla gi tudd Laata, ak Uzza, ak Yàlla gi tudd Manaata, ak Naayla ak Hubal, duma la bàyyi lu mooy ma indil la bés ba mel ni bésu Uhud. Yaa ngi dégg de. Waaw, yonent bi jot lettre ba, ne ko min Muhammadin rasulillah ila majnuni Qurayshin, jëm ci dofu Quraysh bi, mooy Abi Sufyaan. Mu ne ko ñëwoon nga pour bëgg a faagaagal lislaam, Yàlla féete na sa digganteeg loolu, mënatoo ko ba abadan. Waaye nag maa ngi géñ ki ma yónni ma yonent, duma la bàyyi lu mooy ma indil la bés bu mel ni, yaa ngi dégg di, bésu Badar. Te yonent bi defoon na ko ndax fatu Màkka, toroxal na ko ba mu tuub, yaa ngi dégg de. Kee nag la mu waxoon defu ko, ndax bés booba la Quraysh géej a ñëw ci yonent bi pour dal ko, bésu Xandak booba lañ ko géej a def, yaa ngi dégg de. Li ci des nag, yonent bi moo leen fekk fatu Màkka, ñoom ñëpp ñu gëm Yàlla. Bàyyi nag ne bihi, ci foofa fa sa Xandak, farra Saxrun, fa la Saxru dawee. Saxru ibnu Harbin la tudd, Abu Sufyaan. Kaana qablu, nekkoon na njëkk, yuhaddidu, di tëkku yonent bi, di wax yonent bi danaa, yaa ngi, dinaa la faagaagal. Bihi hazamal jaysha al aramrama baadama tayaqqana jahlan an sayula yunjadu. Bihi, foofa, hazama la noot moom yonent bi, al jaysha, mooy xare, al aramrama ga diis, Baadama tayaqqana, ginnaaw bañ yaakaaree jaxlan ci réer, an sa yuulaane dañ kowe ci yonent bi, wa yun jëdu ba léegi ñu kowe la. An najdu yaa ngi benn mooy montagne, wa yun jëdu mooy ñu kowe ci kaw. Yaakaar nag mën nañ faagaagal islam, bañ ñëwee Yàlla féete seen diggante ak loolu. Wa qad raja al mansuuru wal jibtu xaashiwun bi maatami kufrin fil jazirati yuqadu. Wa qad raja, dellu na, al mansuuru, kañ dimbale mooy yonent bi, wal jibtu xërëm, xaashiwun aji ragal la, bi maatami, yaa ngi dégg de, bi maatami. Xam nga maatam mooy dëj, mooy nit dee nga di ko jooy, di ko defal ay sarax. Mu ne wal jibtu xërëm ya xaasiwun dañoo tiit ragal, bi maatami ndax dëj kufrin yéeféer, yéeféer rey nañ ko fil jazirati ci jaziratul arab, ba ñoo ngi koy dëjal, yaa ngi dégg de, dëj goo xam ne yuqadu ñoo ngi koy préparé di ko takk foofu. Naam, wa qad raja al mansuuru, yonent bi dellu na, wal jibtu xaasiwun xërëm, jibtu mooy, yaa ngi dégg de, mooy lu dul Yàlla, yaa jàngoo ci Alxuraan. Xaasiwun def aj ragal la. Lan moo tax mu ragal? Bi maatami kufrin, ngir dëjug yéeféer goo xam ne yuqadu takk nañ ko fil jazirati ci jaziratul arab. Wa qad jaa nasrullahi wal fathu wantaha dujal kufri wa tughyaani is jaa Ahmadu. Wa qad jaa, dikk na, nasrullahi, ndimbalug Yàlla, ndax Yàlla waxoon na ko yonent bi isaa jaa nasrullahi wal fathu, mu ne wantaha fa la yem, wal fathu ak ubbeeku, wantaha yem fa, dujal kufri lëndëmuk yéeféer, lëndëmuk yéeféer daal di yem foofu, wa tughyaani ak lëndëmuk bew, is jaa ba dikkee Ahmadun yonent Yàlla Muhammad. Wa ashraqa nuurul ilmi wa rushdi wa tuqaa ala taniqu diina rasuli fa tasadu. Bàyyi nee na wa ashraqa jolli na, nuurul ilmi leeru xam-xam, ba fathu bi ñëwee jëlee ko ci Yàlla, ñëpp dugg ci lislaam, jaziratu arab yëpp dugg ci lislaam, 124 000 doomu aadama ñëpp topp ci ginnaaw yonent bi. Maanaa nuurul ilmi jolli, wa rushdi njub jolli, wa tuqaa ragal Yàlla jolli. Bàyyi ne ala dëgg-dëgg, itaniqu jàpp leen diina rasuli, diina yonent bi, fa tasadu ngeen texe. Itina jonjole nag diina yonent bi, ngeen daal di texe. Kama saydal maaduna wadkur imamahum Abu Bakrin al atqal muallal musaddadu. Kama sayida, comme na texe woon, al maaduna ña paase woon. Su ngeen jàppee diina yonent bi, da ngeen texe comme ñi paase woon nañ texe woon. Yaa ngi dégg de, ñi paase woon niñ texe woon, soo jàppee diina yonent bi da ngay texe mel noonu. Ñu ne ñan ñoo paase woon? Mu ne wazkur fàttalikul imaamahum seen njiit. Kan mooy seen njiit? Mooy Abu Bakrinil atqa, ki gën a ragal Yàlla, ndax Yàlla moo ko tuddee al atqa, wa sayujannabuha al atqa. Abu Bakrin la, wa sayujannabuha, danañ soril safara. Al atqa, ki gën a ragal Yàlla mooy Abu Bakrin. Yaa ngi dégg de. Mu ne al mualla mooy ki kowe, al musaddadu mooy ki jub. Wa kal ayatil kubra al muzaffaru man gada sirajan wa faruqan wa kal muayyadu. Wa kal ayati, ngeen mel ni kéemtaanal kubra gu màgg gi, al muzaffaru ki texe, man ka nga xam ne gada mujj na sirajan, mooy lamp ajana. Yonent bi nee na Seydina Umar ibnul Xattaab mooy lamp ajana, électricité bi ci leerug Seydina Umar lañ koy branché. Yaa ngi dégg de. Kon de wa faaruqan, kooku moo teqali diggante dëgg ak fen. Wa daakal muayyadu, kookoy kuñ dëgëral, moo kookoy ki am, yaa ngi dégg de, doole. Usmaanu zu nuurayni kullun qad itala zural majdi fi daarayni wal kullu sindidu. Bàyyi na ne Usmaan ak Usmaan, zu nuurayni kullun ñëpp qad itala kowe nañ zural majdi, zura ma collo, al majdi teraanga, fi daarayni ci ñaari kër yi, wal kullu képp ci ñoom sindidun sang la. Wa sayyiduhum laysul kataa'ibi sinwuhu aliyun abi sibtayni sayfun muhannadu. Wa sayyiduhum ak seen sang, kooku mooy laysul kataa'ibi gaynde xare. Sinwuhu, yaa ngi dégg de, sinwuhu, sinwu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sinwu, nuñ koy firee waay, seexam, yaa ngi dégg de. Aliyun kookoy Aliyu. Abu Sibtayni mooy Abu Sibtayni, Abu Baay a Sibtayni, ñaari seex yi ba léegi mooy Hasan ak Useynu. Sayfi kookoy sama jaasi al muhannadu, gu askanu ci Hind. Yaa ngi dégg de, jaasi joo xam ne gu ñaw la. Wa Hamzatu wal Abbaasu adkuru Jaafaran wa shabab hannaasi faxran musannadu. Wa Hamzatu ak Hamzatu. Yaa ngi dégg de, Hamza tamit ci la bokk. Hamzatu mooy papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Papa yonent bi la. Yaa ngi dégg de, ba mu gaañoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na ci moom 70 kàbbar. Yaa ngi dégg de, loolu nag mooy firi ne moom jàmbaar la woon. Yaa ngi dégg de, keroog xaswatu Uhudin lañ ko rey, Wahshi moo ko rey. Yaa ngi dégg de, kookoy Hamzatu, ñu tuddee woon ko Asadullah, mooy gayndeeg Yàlla gi. Yaa ngi dégg de, wal Abbaasu, Abbas, yaa ngi dégg, Abbas ibn Abdul Muttalib.
Yaa ngi dégg de. Wa azkuru, bàyyi nee na azkuru, maa ngi fàttaliku tamit Jaafaran, Jaafar Ibnu Abi Talib mi nga xam ne, yaa ngi dégg de, yonent bi nee na ko ashbahta, mujj nga, xalqi, yaa yor sama jëmm, wa xuluqi, yaa yor sama jikko. Mu daal di kontaan bay fecc, di fecc, di tëgg, di wa ashbahta xalqi wa xuluqi, ashbahta xalqi wa xuluqi. Loolu lay bàyyi di way ne wa shabaha, nuroona, abhan naasi, ki gën a rafet ci nit ñi ngir ma ndeg Yàlla. Wa yaxludu, day beeli, fil xuldi, ci àjjana. Yaa ngi dégg de. Alayka salaamun, waaw, minni wa innani alal jawwi fi tayha Tihaamata anshudu. Bàyyi nee na yonent bi alayka salaamun, Yàlla na nuyoo nekk na ci yow. Waaw, nuyoo googu min nii moo ngi jëlee ko ci man, wa innani, man bàyyi, alal jawwi, maa ngi ci jaww gi, ci kaw avion bi. Yaa ngi dégg de, alal jawwi fii tayha, ci àll Tihaamata, Tihaama, anshudu, maa ngi woy. Tihaama nag, yaa ngi dégg de, ci jazira arab yi la bokk. Yaa ngi dégg de, fii Tihaama, waaw. Anshudu, maa ngi woy, yaa ngi dégg de, ci côté Hijaz. Ujamjimu fil ajwaa'i tawran wa taaratan tujaabul mawaami fadfadun summa fadfadu. Ujamjimu, maa ngi déngi déngi di wër, fil ajwaa'i, ci jaww yi. Tey, yaa ngi dégg de, ma jóge Kawlax, yaa ngi dégg de, dem Paris, jaar noonu dem, yaa ngi dégg, London. Yenn saa yi nag, wa taaratan, yenn saa yi, tujaabul mawaami, tujaabu dañuy dog, almawaami àll, yaa ngi dégg de. Tujaabu, yenn saa yi tujaabu dañuy dog, almawaami ay àll, fadfadun àll, summa fadfadun topp ci àll. Léeg-léeg nag, yaa ngi dégg de, oto laa yéeg, léeg-léeg avion la, léeg-léeg oto la. Mu ne fii nag oto la de. Tujaabul mawaami ala haykalin yabril bara wa haniinu haniinu ishaarin aw lakal barqi yaruudu. Ala haykalin, ci jëmm joo xam ne yabri day yett albara suuf si, jëmm joo xam ne day yett suuf si mooy oto. Wa haniinuhu, mu ne yuuxu bi muy yuuxu oto bi, haniinu yuuxu ishaarin, haniinu yuuxu ishaarin, yaa ngi dégg, ay nag la, comme nii nag di yuuxoo, noonu lay sawtu gi di génne. Aw wala boog oto goo xam ne la kal barqi, moo ngi mel ni melax, yar udu, yaa ngi dégg de, guy dënn, moo ngi mel ni melax gu génn di dënn de, yaa ngi dégg de. Marartu bi badrin bil qalibi tadakkuran li qaidina al ala al muqaffa wa amjadu. Bàyyi ne marartu, romb naa, bi badrin, ca place ga tudd Badar, fa xeex ba amee woon diggante jullit ñi ak yéeféer ñi. Bil qalibi, romb naa qalib ba, mooy pax wa, pax wa nga xam ne fa lañ suul 70 yéeféer, ñoom Abu Jahli, ñoom Shaybatu, ñoom Utbatu, yaa ngi dégg de, ñëpp. Moom bàyyi neen tazakkuran, may fàttaliku, bi li qaidina al ala, li qaidina ñeel kañuy wommat suñu général bu mag bi mooy yonent bi, al ala ku kawe ki. Yonent bi fa la faagaagaloon gaa yi de, te moom 300 nit la yoroon ak 13 de, yaa ngi dégg. Ñoo ñuy rey junniy nit, yaa ngi junniy nit yu tegal, amay ngànnaay, amay waruwaay. 300 yi nag kenn amu ci ngànnaay daanaka, ñi si am ngànnaay tuuti lañ. Fas nag daanaka kenn amu ko, tuuti la. Léegi de ñu xeex, bañ xeexee Yàlla def nasru, ñu faagaagal, yaa ngi dégg de, ay salaam, yaa ngi dégg, mu ne li qaidina, yaa ngi dégg de, li qaidina ñeel ki ñuy wammat, al ala ki kawe ki, al muqaffa, koo xam ne aji topp lañ, wa amjadu, moom mooy ki gën a texe. Bàyyi ne a yasmau suwaaqi fa adnu mu'aatiban li ahlil qalibil kafirina unaddidu. Bàyyi nee ne dañoo daw ba yegg si Badar. Yaa ngi dégg de, biñ yegg see Badar, bàyyi ne chauffeur bi a yasmahu suwaaqi, a yasmahu, est-ce que dana ma may suwaaqi? Yaa ngi dégg de, a yasmahu, est-ce que dana ma may suwaaqi? Maanaa kii dawal oto bi, fa adnu ma jege mu'aatiban, suwaaq mooy saa'iq, saa'iqu sayaara mooy chauffeur bi. Est-ce que dana ma may fa adnu ma jege mu'aatiban daal di sëpp li ahlil qalibi, ña nekk ci xalib bi mooy pax mi. Xam nga fa lañ dugaloon ñoom Abu Jahl ñëpp, ñoo nga fa, foofu lañ leen suul. Bàyyi na chauffeur bi may ma tuuti waaye ma yegg ci Abu Jahlin, yaa ngi dégg de, ak ña fa nekk. Mu'aatiban ma sëpp leen, yaa ngi dégg de, li ahlil qalib al kaafirina wa unaddidu, ma siiwal leen, yaa ngi dégg de. Bàyyi nee ne ñu ne ko soo ñëwee loo leen di wax? Mu ne wa asaluhum maada laqaw hiina hayyajul muqaffa bi jaysin darabuhu wa jannadu. Bàyyi daal mooy jàmbaar dëgg-dëgg. Bàyyi nee ne may leen ma tuuti ma yegg si si gaa yi. Su ma ñëwee wa asaluhum, ma laaj leen, maada laqaw, lan lañ daje, lan ngeen gis, hiina hayyaju, bañ yëngalee al muqaffa, yonent Yàlla Muhammad, ba ngeen yëngalee yonent yi ba génnee ko Madina indi ko fii ba ci Badar, lan ngeen daje, wax leen. Nekkul ne dafa ñàkk xam lan lañ daj, waaye nag fii su'aalu taxakkumin wastixsaar, yaani wastixraa, yaani mu ne Taxakkumu la mooy ñaawal leen la daal. Ma laaj leen lan lañ daje. Xiina hayyaju bañ yëngale al muqaffa yonent bi jaysin ànd ak seen xare. Xare goo xam ne darabuhu dañ koo tadrib. Yaa ngi dégg de, stage. Wa jannadu, yaa ngi dégg, ñu def ko jund mooy armée, dajale. Stage ko bam macha Allah. Bàyyi nee na Abu Jahlin il aati walidun wa shaybatu kaza utbatun iz qalladuhum wa awfadu. Abu Jahlin al aati aji rëy rëylu moo nga fa woon, Walid a nga fa woon, wa shaybatun shaybatu nga fa woon, kaza utbatun noonu tamit utbatu nga fa woon. Iz qalladuhum bañ àndeeg gaay, wa awfadu ñu yegg si bañ yegg see ca Badar. Yaa ngi dégg de, bàyyi nee ne liqaa'un bi badrin qad usarru bi dhikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu. Bàyyi ne liqaa'un daje ga amoon bi badrin ca Badar, jullit ñi bañ daje yéeféer ñi ca Badar. Bàyyi ne qad usarru, léeg-léeg damay kontaan bi zikrihi fàttaliku ko. Jour boobu daal neex na ma lool. Faagaagal nañ fa ay yéeféer yoo xam ne dañoo yaakaaroon suñ ñëwee dañuy ci ay minutes, yaa ngi dégg, dañuy jeexal jullit ñi, ndax Abu Jahl ne woon na yóbbu leen sàngara yi ak gëléem yi, yaa ngi dégg de, ak tabal yi. Su defee suñ faagaagalee gaa yi, ñu rendi suñuy gëléem, lakk yàpp yi, naan sàngara yi, tëgg tabal yi, yaa ngi dégg de. Waaw, kenn ci góor Yàlla yi ne ñett yëpp am na ko fa, ndax lam doon wax ñu tëgg tabal yi, yaa ngi dégg de, jaas yi mooy jaas yi doon yëngu, loolu moo doon tabal yi. Lam waxoon, yaa ngi dégg de, ñu bàyyi nee ne. Waaw, góor Yàlla gi nee na Abu Jahl lam waxoon yëpp am na ko. Tabal yam doon wax mooy yëngu-yëngu jaas yi. Yaa ngi dégg, lam doon wax dana lekk ren di gëléem gi, ren dinañ ko, moom mooy gëléem gi. Lam waxoon daf koy naan nag mooy kaasul mawti, kaasug dee gi. Naan na ko, am na ñetti yëpp, yaa ngi dégg de. Moo tax de liqaa'un bi badrin, bàyyi ne dajeg ca Badar. Qad usarru damay kontaan bi zikrihi fàttaliku ko. Ñu ne ko bàyyi lu xewoon, mu ne fa kullun qatilun, koo gis rek dañ koo rey, aw asirun wala ñu jar ko, muqayyadun tënk ko wala takk la ba nga ne nger. 300 doomu aadama ak ñett, takk 1000 doomu aadama, yaa ngi dégg de, rey ñale ñale daw, ah loolu doy na waar de. Bàyyi ne uwaffiru xaddi inda mamsha muhammadi wali jaanibay harsha tariqun mumahadu. Uwaffiru damay, yaa ngi dégg de, uwaffiru damay taxal xaddi sama lex inda mamsha Muhammadin fa doon yonent bi di dox Madina. Foofa gis rek, yaa ngi dégg, yonent bi Mustafa dëgg. Bàyyi damay jël sama yaay lex, yaa ngi dégg de, taxal ko fa nga xam ne yonent bi foofu la doon dëgg ay tànkam. Wali jaanib, wali ñeel na ma jaanibay harsha, wetuk place gu tudd harsha, am naa fa tariqun yoon mumahadu guñ lal, yaa ngi dégg, su ma ñëwee rek jël sama lex taxal fa. Alayka salaatullahi summa salaamuhu min al abdi fi rakbi wa rawdaka yaqsidu. Alayka na nekk ci yow, yow yonent Yàlla Muhammad, salaatullahi julleeg Yàlla, summa salaamuhu min al abdi jëlee ko ci jaam mooy Ibrahima Baay Ñas, fii rakbin moo ngi ànd ak sete mbooloo, wa yaqsidu rawdaka moo ngi jublu sa rawda. Alayka salaatullahi summa salaamu falam aku fi darkil muna taraddadu. Yàlla ñu ko Yàlla may. Mu ne alayka na nekk ci yow, yow yonent bi, salaatullahi julleeg Yàlla, summa salaamu topp ci sëlmalam. Man bàyyi de falam aku musuma nekk ataraddadu may am ñaari xel fii darkil muna ci jot ci li ma bëgg. Man xam naa man àdduna du yàgg mukk lu mooy ma jot li ma bëgg, aw ma ci benn ñaari xel. Falam aku ataraddadu fii darkil muna, yaa ngi dégg de, yaa ngi dégg de. Falam aku musuma nekk ataraddadu may déngi déngi fii darkil muna ci jotuk mébét li may mébét moom, loolu dama koy am rek, sikki amul ci loolu, aw ma ci ñaari xel. Alayka salaatullahi summa salaamu wa min walidi cheikhi wa ma zaala yuhmadu. Alayka na nekk ci yow salaatullahi julleeg Yàlla, summa salaamu topp ci sëlmalam, wa min walidi ak jëlee ko ci samay waajur, julli gu jógee ko ci man ak samay waajur, cheikh yi kookoy sama sëriñ. Suñ la laajee kuy sëriñu bàyyi, nee ko Alaaji Abdullahi mooy papam de. Wa ma zaala kooku musul dañ yuhmadu, ñoo ngi koy sant, kooku fu mu nekk rek maa ngi koy sant. Alayhi ma ala alil kirami wa sahbihi tatibu hayati summa fil qabri asadu. Mu ne alayhi na nekk ci yonent bi ma ala ali ànd ak mbokk yel kiraam muy teddi, wa sahbi ak sahabam yi, tatibu dana neex hayaati sama dund. Na julli na Yàlla, Yàlla julli ci yonent bi julli goo xam ne sama dund dina ci neex, summa topp ci us adumat ñu texeloo ma fil qabri ci bàmmeel. Wa sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Bàyyi na jamaata wujudan haybatan wa jamala wa absarta min za bahjatan wa jamala. Jamaata yow yonent bi boole nga haybatan wa jalalan wujudan, boole nga haybatan wek, wa jalalan ak màggaay, wujudan ak tabe. Wa absartu gis naa min za ci lii nii, gis naa ci bahjatan taar wa jamalan ak rafetaay.
Jamaaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Bàyyi nee na jamaaluka sa taar unsun day wettali, haybatun wek la, wa mahabbatun ak mbëggeel, fa anta yow atammul mursalina yaa gën a mat ci yonent yi kamaalan mat. Wa kulluhumu haada al makarima wal ula wa maaka al imaam al haashimi xisaala. Wa kulluhumu ñoom ñëpp haada làq nañ al makarima tabe wal ula ak kowe. Wa maaka al imaami amul nag ci ñoom ki nuroog al haashimi imaam ka nga xam ne day askanu ci haashim. Xisaalan ci wàllu cër amul kenn ku nuroog imaamul haashimi xisaalan ci wàllu cër. Yaa ngi dégg de, xisaalan maanaa ci ngëneel ak ci cër. Muhammadu yaa xayral anaami wasilati habaka ilahi ma yafuutu maqaala. Muhammadu yow Muhammad, yaa xayral anaami yow mi gën a baax ci mbindeef mi. Yaa ngi dégg de, Muhammad yow mi gën a baax ci mbindeef mi, wasilati yow sama wasila, habaaka may na la ilaahi Yàlla maa yafuut loo xam ne raw na maqaalan kàddu. Fa anta wahabtal biida wa suuda fantaha ilayka xadimun raama minka manaala. Wa anta yow yonent bi, wahabta yaa may al biida ñu weex wa suuda ak ñu ñuul ñëpp ñaa yaa leen may. Fantaha jublu na ilayka jëm ci yow xadimun ka lay liggéeyal raama min ka sàkku na ci yow manaala may. Yow yaa may ñu weex, yaa may ñu ñuul. Léegi nag sa benn taalibe bu ndaw boo xam daf lay liggéeyal ñëw na ci yow. Yaa ngi jéggi de jëlee ko ca Afrique te moo ngi sàkku manaa la maanaa may. Wa anika xayral alamina wasilati munili ladal yawma rahimi nawala. Wa anika yow laa jublu xayral alamina yow mi gën a baax ci mbindeef mi, yow mi nga xam ne wasilati yaay sama wasila, munili yow mi may may, ladal yawmi rahibi ca bés bañ ragal na wala may, yow mi may may keroog alaaxiraay may, yow laa jublu. Wa tayyamani hubbika sirtu mu jam ji man alal barri wal ajwa arumu wisaala. Wa tayyamani jaamloo na ma hubbika li ma la bëgg yow sa mbëggeel jaamloo na ma. Yaa ngi dégg, surtout mujj naa mu jam ji man, surtout mujj naa mu jam ji man may wëndeelu alal barri. Yaa ngi dégg de, ci barru gi, ci jéeri gi, wal ajwa ak ci jaww gi. Arumu maa ngi sàkku wisaalan yegg la. Yaa ngi dégg de. Fa xaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku xattu kalaala. Fa xaadartu bàyyi naa awtaani samay dëkk Sénégal wa ahli ak samay mbokk wa usrati ak samay waa kër. Yaa ngi dégg de, usrati sama njaboot ñëpp bàyyi naa leen tey. Ñu ne bàyyi foo jëm? Mu ne ajibu may dagg alfala àll lam ashku musuma jooytu xattu benn bés kalaalan coono te musuma jooytu coono. May bàyyi samay njaboot ak samay réew lépp, may dagg jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa marratan bi Paris daaril fasiqina kusaala. Bi Kawlaxa léeg-léeg Kawlax lay jóge tawran aw wala bi yoofin ca Yoof, wa marratan yenn saay bi Paris ma dem ba Paris. Daaril fasiqina mooy kërug fasiqa yi kusaala ña nga xam ne dañoo tayal ci jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg de, jóge Yoof dali Paris yenn saay. Bàyyi neen bi Belgique yowman summa yowmun tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. Bi Belgique yenn saa yi Belgique lay dem yowman summa topp ci yowman yenn saa yi tajawulan may wër bi qahiratin ca Égypte, abgi hunaka ma fay sàkku jamalan taar. Bàyyi neen li Abdil Malikil Qarmi qad jiitu mawhinan wa ma Londona abgi fa haba xayala. Li Abdil Malikil Qarmi, mu ne Abdil Malik alqarmi sang ba, maa alqarmi mooy sang ba. Qad jiitu falaa ñëw, qarmi sang ba falaa ñëw, jiitu ñëw naa fa mawhinan fajar. Wa ma Londonan abgi, ku yaakaar ne London laa jëm, wa ma London naa nekkul London abgi laay sàkku de. Fa habhaana nga def London xayaalan ay jeneer la xayaalan. Yaa ngi dégg, amul sax. Yaa ngi dégg. Bi Bayruta an husina bi sharqi xaadiman rasula ilahi l arsi wa taala. Bi Bayruta yenn saa yi Bayrut. Yaa ngi dégg de, ma jëm ba Bayrut. Anhu maa ngi jublu as Siin, ñëw naa ba Bayrut, maa ngi jublu ca Siin. Yaa ngi dégg de, bi sharqi ca penku xaadiman di liggéeyal rasula ilahil arsi. Rasula mooy yonante ilahil arsi boromik ars aras gi waaw moom taala Yàlla kowe na. Karachi biha xallaftu ala mawaddati humu nasaru diina nabii fi ala. Karachi bàyyi na maa ngi dem ba Karachi. Karachi benn réew la. Yaa ngi dégg de, mu ne bihaa ca Karachi xallaftu la bàyyi ahla mawaddati sama ñoñu cofeel, ñu ma bëgg ñoo nga fa. Fu muy gaa yooyu ca Karachi nasaru ñoom ñoo dimbale diina nabi diina ak yonent bi fi aalan ciy jëf. Ñooñu ay jullit lañ te li ñu wax ay jullit lañ yemul seen wax rek, dañoo jëf. Yaa ngi dégg de. Qad itasamu bil habli habli Muhammadin Kibaaran wa atfalan nisan wa rijala. Qad itasamu, ñooñu téye nañ, bil xabli, ci buum, buumu kan? Xabli Muhammadin, buumu yonent Yàlla Muhammad, jàppandi nañ ci buumu yonent bi. Kibaaran ay mag, wa atfaal na kay gone, nisan jigéen, wa rijaala na kay mag. Bidaari ulumi diini adraktu nuzhati faqad shayyadan majdan yafuuqu maqaala. Bàyyi ne bi daari ulumi diin, ca kër ulumi diin, daaru ulumi diin benn kër la, bibliothèque bu mag la ci biir Égypte. Adraktu, mu ne falaa jot, nuzhati, sama promenade, fa sama nuzha, samay yaatuwaay, samay tafassuxu yaani. Faqad shayyadat, maanaa daaru ulumi diin yëkkati na majdan, teraanga goo xam ne yafuuqu, raw na, maqaalan, sa kàddu gi yaa kenn. Ñooñu daal yëkkati nañ majd goo xam ne kenn mënatu koo wax. Li markazi an'aamil ilaahi tashawuqi faqad saada majdan is ataaha majaala. Mu ne li markazi an'aamil ilaah, centraluk inaami, xéewalal ilaahi Yàlla, place la, tashawuqi, fa la sama mbëggeel nekk. Faqad saada, yëkkati na moom tamit markaz googu, yëkkati na majdan, teraanga, is ataaha, bam dogalee, majaalan, warukaay, yaa ngi dégg de. Bila hoora bil hindil qadimi imaratan masiri ilal mawla wa jalla jalala. Bila hoora, ca bila hoora, laa hoora ci dëkk la, yaa ngi dégg de, laa hoora bil hindi, ca biir Indo, alqadimi gu yàgg gi, imaratan, ci ndundal, imaratan maanaam ci développement, imaratan ci, yaa ngi dégg de, bila hoora gu yàgg gi, imaratan ci ndundal. Masiri, sama doxin, yaa ngi dégg de, fala ilal mawla, jëm ci Yàlla, jalla jalaala, màgg, jalla màgg na moom Yàlla, jalaalan ci màggaay sama doxin. Dem naa ba bila hoora ca biir Inde. Li hankooka min bankooka jaa xadimukum yuwaali laka al asfara wa ataala. Li hankooka, Hong Kong, ca Bankoka, jaa dikk na, xadimukum, ka leen di liggéeyal de, mooy xaadimu rasulillahi, mooy Baay Ñas. Yuwaali, moo ngi toftale la ka ñeel la al asfara, tukki. Te waxaw moom ataala, guddal na de, guddal na tukkeem, yaa ngi dégg, bi faariga sabrin qad ataa mutatafilan fa haqiq raja abdin raaka manaala. Bi faariga sabrin, ci place gu tudd faarigu sabrin. Qad ataa, Baay dikk na fa, nee na mutatafilan, muy xale xale lu, yaa ngi dégg, mooy nekk ndaw. Maanaam fa xaqiq, na nga dëggal, raja, njorto, abdin, jaam joo xam ne ataaka, dikk na ci yow. Manaalan, yaa raaka, gis na la, manaalan, ngay may, manaalan, ngay may. Fa fi kulli hayyin qad xabatta bi naamati ila kulli hayyin qad bazalta manaala. Fa fi kulli hayyin, ci bépp maanaa kër, ci bépp ay nit, ci bépp maanaa hayy mooy quartier. Qad xabatta, maanaa yaa ngi dégg, dëppee nga leen bi ni'matin, xéewal. Ay bépp doomu aadama gu gis rek, Yàlla def na ci sa xéewal yow Muhammad. Ila kulli hayyin, jëm ci bépp xéewal, qad bazalta manaala, qad bazalta, may nga, manaalan, may, ila kulli hayyin, jëm ci bépp xéewal, yaa ngi dégg de. Bàyyi nee na alawtul bihaara zaxiraati, ay vague, ay vague, géej yu kowe, ay vaggam. Mu ne bàyyi nag yéeg naa ci ay géej kowe, ay géej wala rek, yaa ngi dégg, ak dimbale diine ak Yàlla gi. Wa ubrizu, maa ngi feeñal, lil jiili, ñeel jiili siècle al jadidi gu bees gi, yaa ngi dégg de. Maanaa misaalan, yaay mu nekk misaal, yaa ngi dégg de, pour ma wa ubrizu, maa ngi feeñalal misaalan, benn exemple, lil jiilil jadidi, ñeel xarnu gu bees bi, yaa ngi dégg de. Daifun alilun shaibun mutahammisu li yansura diinan la yuridu qitaala. Daifun, gu ragg la, aw ma doole, alilun, ku feebar la, shaibun, ku bejjaaw la, waaye mutahammisun, jàmbaar la, li yansura diinan, koo xam dafa jàmbaaru, li yansura, ngir mu dimbal, diinan, diine goo xam ne diine yonent bi la, laa yuridu, bëggul, qitaalan, xeex. Li anna nabiya al ahashami dahra ma gaza bale sadda udwanan wa radda dalala. Ñu ne bàyyi doo xeex, mu ne waaw, li anna nabiya, ndax yonent bi, al hashami addahra, ba addunam jeex, ma gaza, xeexul, yonent bi xeexul. Ñu ne xeexul, mu ne waaw, bale ahankay, sadda mooy tëj na, delloo na, udwaanan, noono. Dafa am ñu doon dal ci kawam rek mu défendre boppam, waaye jógul pour dal ci kenn, xeexul de. Waradda, delloo, dalaalan, riiraange. Yonent bi musul xeex, dafa am ñu jóg dal koom rek muy delloo seeni riiraange, waaye nag yonent bi musul xeex. Taqaadafahu l ajwaau sharqan wa maghriban yubiinu lhuda fiilan wa qaalan wa xaala. Taqaadafahu, saddi na ko sànni, al ajwaau, jaww yi, avion yaa ngi koy sànni ci sharqan wa maghriban, penkook soow, yubiinu, muy leeral, alhuda, njub, fiilan, jëf ci jëf, wa qaalan, ak ci kàddu, wa xaalan, ak ci xaal. Yeneen riwaaya yi di def yubiinul huda fiilan wa qaalan wa jaala, wa jaala muy wër, waaw, muy wër, yubiinu di feeñal, alhuda fiilan wa qaalan. Déedéet, ay riwaaya la rek. Wa xaalan ak wa jaala, mu wër.
Bi kantoona janbal qarmi saadin tawassuli bi qaidihi raddal jiyusa wisaala. Mu ne bi kantoona ca kantoon janba qarmi, janba wet alqarmi sang wa, saadin kooku di Saad, tawassuli falaa dem di def tawassulu bi qaidihi ci ka ko doon wam ci général am, mooy yonent bi, général bi mooy yonent bi. Yaa ngi dégg ci bi raddal jiyusa, radda delloo na al jiyusa xare, wasaala mu këf xare ya, beccengal ngeen rey leen, dog leen, bi qaidihi ngir généralam bi mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg ramahum bi amril hashami wa innahu adaqa aljumu almutadina wa baala. Ramahum sànni na leen bi amril hashami ci ndigalug yonent bi, wa innahu moom adaqa mosal na aljumu a mbooloo almutadina ya jéggi daye, mosal na leen wa baalan musiba. Alayka salaamullahi ya saadu innahu ataaka xifaafun yarji'una siqaala. Wi alayka Yàlla na nekk ci yow salaamullahi nuyoog Yàlla yaa saadu innahu xamal ne moom ataaka, yaa ngi dégg de, ataaka dikki na ci yow xifaafun ñoo xam ne seen wëlis dafa woyof, yarji'una te bëgg nañ dellu si xaalam wëlis yi diisi lool. Yaa ngi dégg de. Li Pékin min kantona bisini naiyan wa Kawlaxu tadu qad abanta riala. Bàyyi nee na li Pékin ci Pékin, Pékin nag yaakaar naa ci Siin la. Min kantoona jëlee ko sa kanton, jóge naa ca kanton dem Pékin bi siini naiyan, ma nekk ku sori lool. Wa Kawlaxu tadu, Kawlax ak may woo di ma wax Baay Ñas xat abanta soril nga ar rihala say tukki, sa tukki sori na de, dem nga ba Pékin. Yaa ngi dégg de. Bàyyi neen tamassak bi azyali nabi mutaabian mazahibahu wal muhdasaatu falaala. Bàyyi neen tamassak na nga téye bi azyali nabi ci cebbeeru yonent bi, mu cebbeeru yére, mutaabian ngay aji topp mazahibahu mazhab yonent bi, toppal yonent bi, wal muhdasaatu ya ma gis ñu koy sos léegi, falaala bul topp ñooñu de. Yaa ngi dégg de, yi sos léegi te di réeral nit ñi walis yonent bi. Yaa ngi dégg de, yóbbu ci jàpp mukk, jàppal ci yonent bi ba mu dëgër. Fa tuxnika an dusturi Kurzin wa Xaalidin wa tuxnika an Joonin yaruumu muxaala. Fa tuxnika mu ne soo jàppee ci yonent bi, maanaa ci mazhab rasulullah, tuxnika dana la musal an dusturi ci constitution Kurzin, benn waa ji tudd Kurz, wa Xaalid nag Xaalid, ñii dañuy réerloo nit ñi. Wa tuxnika alquran dana la doy an Joonin ci waa ji tudd John, yaruumu te di sàkku mu xaalan ay caaxaan, kooku caaxaan lay wax. Fa ma Napoléonun aw Leninun wa Markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabaara. Bàyyi ne fa ma Napoléonun, Napoléon aw Lénine ak Lénine, wa Markas ak Markas, ñii nekkuñ bi muhan ilayhim, Yàlla def leen a wax yu de, ay kàccoor lañ rek. Xalli anka xabaala mu ne ñoo ñëpp na nga sànni, na nga leen sànni sa ginnaaw. Xalli anka bàyyil sa ginnaaw, xabaalan ay caaxaan, ñii ay caaxaan lañ, ay Napoléon yooyu, ay Lénine, ay caaxaan lañ yor. Kitaabun min Allahi aljalili jalaalu qadimun wa baaqin la yaxaafu zawala. Kitaabun téere gu leer naññ a ngi nii, min Allahi gu jóge ci Yàlla, aljalili mu màgg mi, jalaalu màggaayam, qadimun téere gu yàgg la, laa yaxaafu te téere gi du ragal zawalan deñ. Talaahul fatal maamuunu jahran wa yaqzatan fada baada hada kulla qiilin wa qaala. Talaahu jàng na téere gi, alfata ndaw, almaamuunu guñ wóolu, ñu ne yonent bi la, ñu ne bàyyi la ci boppam. Bàyyi nee na jaharan jàng na ko jaharan, wa yaqzatan ak si yeewu, yaa ngi léegi de, fada na nga bàyyi, baada haza ginnaaw alquran, kulla qiilin bépp nee nañ, wa qaala ak nee na, bépp nee nañ ak nee na, sànni ko ci ginnaaw de, alquran rek moo yor dëgg. Fa yaa rabbi qarrir lil uyuna bi an ara siwa alxaqi min zal qarni zala wa zala. Fa yaa rabbi yow Yàlla, qarrir li nang ma seddalal al uyuna bët, na nga seddal sama bët bi an ara ndax ba may gis siwal xaqi lépp lu dul dëgg min zal qarni ci qarnu gi, zaala deñ na wa zaala deñ. Wan ma rek lépp lu dul dëgg ci qarnu bi mu deñ deñ. Yaa ngi dégg, ma kontaan ci sawar ci sama bët sedd ci. Wa yaalu liwaawul haashami wa qad hawa liwal xayyi wa tuxyaani waawa taala. Wa yaalu kowe liwaawul hayyi, liwaawu drapeau al haashami yonent bi, drapeau rasulullah yëkkatiku. Wa qad hawa fekke rot na liwaa drapeau al xayyi mbew, xayyi ndengaate wa tuxyaani ak bew it waxawa moom te moom drapeau l'islam taala kowe na. Ilayka wala arju siwaaka fa in yakun siwaaka manaali ma qabiltu nawala. Ilayka ci yow laa jëm yow Muhammad, wala arju jortuuma siwaaka ku dul yow. Wa in yakun su fa amee siwaaka lu dul yow manaali su nekkee ne, wa in yakun su nekkee ne siwaaka ku dul yow manaali mooy samay may fa laay amee, ma qabiltu nawala duma nangu ay may yooyu de, yooyu sama yoon nekku ci. Alayka salaatullahi summa salaamu ajirni wa ashaabi yaraka thimala. Alayka na nekk ci yow salaatullahi julleeg Yàlla, summa.
Salaamuhu ak muccam, ajir nii nang ma jiir, ajir nii nang ma làq. Wa asaabi ak sama sahaaba yi, araaka gis naa la si maalan làqukaay nga. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa tashmulu ashaaba nabii wa ala. Alayka na nekk ci yow salaatullahi jullig Yàlla, summa topp ci salaamuhu selmalam, wa tashmulu julli gi dina denc ashaaba nabii sahaaba yonent yi wa ala nag mbokk yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi li sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baay nee ne dumuun karaqraqi lujayni tubarhinu ala sidqi shawqi baynama alwaqtu mawhinu. Dumuun, Baay nee ne ay ronkoñ, karaqraqi ñoo ngi mel ni walwal allujayni or ak xaalis, or ak xaalis boo xuuyal yaa ngi ci safara ni muy walwalee. Mu ne sama ronkoñ yi noonu la ñuy walwalee. Mu ne dumuun ronkoñ yoo xam ne karaqraqi ñoo ngi mel ni walwal allujayni or ak xaalis, tubarhinu loolu day indi burhaan gu leer naññ, day indi dalil ak tegtal, ay preuve la, argument la, ala sidqi shawqi ci dëggug sama mbëggeel, baynama diggante al waxtu waxtu yi mawhinun di fajar. Yaa ngi dégg de. Mu ne ronkoñ yoo xam ne ñoo ngi walwali jóge ci sama perug bët te diggante waxtu wa nga xam ne mooy fajar, loolu day wone ala sidqi shawqi si dëggug sama mbëggeel. Ala haykalin fawqa alghamaimi qasidan mazaraka ala nnaasi xalqan wa ahsanu. Ñu ne bàyyi booba foo nekk? Mu ne ala haykalin maa ngi ci génn ak jëmm, maanaam avion, qasidan maa ngi jub fawqal ghamaimi ca kaw niir wa, avion baa nga ca kaw niir wa ko teg fajar may jooy ci bëgg yonent bi. Qasidan may jublu mazaraka ca ziyaarekaay ga, mooy sa ziyaarekaay yow yonent Yàlla, ala naas yow mi gën a kowe ci nit ñi, xalqan, yaa ngi dégg de, xalqan mooy mbind, wa ahsanu yow mi gën a rafet, yaa ngi dégg de. Muhammadu yaa xayral anaami fama tara li taymin shadidil hubbi wal madhi yuhsinu. Muhammadu yow Muhammad, yaa xayral anaami yow mi gën a baax ci mbindeef mi, fama tara lan mooy sa xalaat, li taymin ci kii nga xam ne dañ ko jaamloo ci mbëggeel, shadidi ku tar al hubbi cofeel ci yow, wa yuhsinu te day rafetal al madha tagg. Ila jam'ika al mudda'i yunma wa innahu asiru hawan lam yulfa fi daari yutqinu. Ila jam'ika mu ne yunma dañ koy askane ila jam'ika jëm sa mbooloo almaddah yiy tagg, jëm si mbooloo ya nga xam ne ñoo ngi lay tagg, fa lañ koy askane. Wa innahu moom asiru hawan kuñ jar la ci mbëggeel, yaa ngi dégg de, asiru hawan kuñ jar la ci mbëggeel, lam yulfa duñ ko fekk mukk, yutqinu yaa ngi dégg de muy xereñal fi daari ci àdduna, maanaam mbëggeelu yonent bee ko saf, kenn du ko fekk muy am itqaan ci biir àdduna, àdduna safu ko ak li ci biir. Fa kun li shafian ya shafiu fa kullu man siwaaka faqirun li shafaati mulinu. Fa kun li na nga nekkal ma shafian aji ramm, yaa shafiu yow mi ramm, fa kullu man siwaaka képp ku dul yow, yow yonent bi, faqirun li shafaati dafa yitteewoo shafaa mooy ramm, mulinun te aji feeñal la ramm. Wa inni arjuha bashiru wa lam anal laha sababan gayra alkabairi tulenu. Mu ne wa inni man arjuha yaakaar naa shafaa gi, bashir yow bi bégal, walam anal laha te amaluma ko sababan sabab, jort naa ne yow dana am sa shafaa te aw ma nag sabab gu ma koy amee, xayra lu mooy alkabair sama bàkkaar yu mag yi. Waaw, bàkkaar yu mag yi ma yor mooy wane ne dinaa jot shafaa, ndax yonent bi nee ne innama maxtabaatu shafaati li ahlil kabairi min ummati. Mu ne man mi denc naa sama shafaa ñeel ñi ëpp bàkkaar ci sama xeet gi, ngir ma man leen ramu. Bàyyi nee na yow sa shafaa ak yonent bi dana ma jot te aw ma benn sabab bu may war a jotee lu mooy sama bàkkaar yu rëy yi, kaba xayra lu mooy alkabair bàkkaar yu rëy tuula ni ñuy feeñal. Yaa ngi dégg de, waaw, muy góor Yàlla dañuy suufelu rek. Ataytuka la arju siwaaka Muhammadan wa anta mazuri anta lil xayri maadinu. Ataytuka dikk naa ci yow, yow Muhammad, yow Baay, yow Muhammad, laa arju jortuma siwaaka ku dul yow Muhammadan, wa anta yow mazuri yaay ka may ziyaare, wa anta yow maadinun yaay mbell lil xayri ñeel yiw, yaay mbell ki yiw. Bi faaraana bil bathaa bil bayti taqbalan xadiman rafiqan lil jinaani fa yuzanu. Bi faaraana ca palaas ga tudd faaraana, bil bathaa ca bathaa, bil bayti ca néeg ba lépp, taqbalan na nga nangul xadiman aji lay liggéey, rafiqan Koo xam ne àndandoo la lil jinaani jëm ca àjjana ya, fa yuusanu ñu digal ko mu dugg. Yaa ngi dégg de, nang ma nangul, nang ko nangul moom xadim bi, fa yuusanu ñu may ko ndigal. Yaa ngi dégg de, mu ànd ak yow ca àjjana ya. Fasil ni rasulallahi Taha mu amanan falam yakun li min indi gayrika maamanu. Fasil nii, nang ma jokk, rasulallah, yow yonent bi, Taha mu amminan mu amanan, nga wóoloo ma, nga may ma confiance. Falam yakuli aw ma min indi gayrika ci keneen ku dul yow ma amanu confiance, ci keneen ku dul yow aw ma ci confiance, ku wéeru ci ku dul. Yaa ngi dégg de, yonent bi sonn nga. Araani ka xayri illa ji an inda baabikum wa kullu azimi suuli kullun yu dandinu. Araani gis naa man mi, ka xayri maa ngi mel ni keneen ku dul man rek, laa ji an dama làqu, inda baabikum seen bunt, mbindeef mi yëpp ci buntu yonent bi la làqu. Bàyyi ne man gis naa sama bopp comme ñeneen ñi rek. Wa kullun képp koo gis ku dul man, azimu suuli ku màgg ak ñaan la, kullun képp ci ñoom yu dandinu. Yaa ngi dégg de, yu dandinu moo ngi suufelu sa bunt de. Kenn ku nekk ci gaa yi moo ngi suufelu sa bunt di ñaan. Mu ne bi mawqifi badrin la yazaalu tazakkuri ila man gada yaxmi zimaara wa yuminu. Bi mawqifi badrin ca palaasu Badar ba, la yazaalu du fa dañ tazakkuri sama fàttaliku, maa ngi fàttaliku de Badar. Maa ngi taxaw Badar di fàttaliku la fa xewoon. Ila man gada, maa ngi fàttaliku ila man jëm ca ka nga xam ne gada mujj na, yaxmi di wattu azimaara ay kollëre, wa yuminu muy may ay confiance, muy may kóoluftale. Ataytuka yaa xayral xalaayiqi mawhinan nurajjika tulini wa haaliya tuhsinu. Bàyyi ne ataytuka dikk naa ci yow, yaa xayral xalaayiqi yow mi gën a baax ci mbindeef mi, mawhinan fajar, urajjika maa ngi jort ci yow, tuulini nga ko wel ma, wa haaliya tuhsinu nga rafetal sama xaal. Wa tashfi siqaami tajburul kasra zayyidi wa taafu an aswa daraahal muhayminu. Wa tashfi nga wéral siqaami samay feebar, tajburu nga jàng alkasra damm damm yi, jangal damm damm yi, wéral sama feebar, sayyidi yow sama sang. Wa taafu nga jéggal an aswa in ñaawteef yoo xam ne dara a xam ne ko almuhayminu Yàlla. Yaa ngi dégg ne nga jéggal ma ay ñaawteef ya nga xam ne Yàlla ko xam. Bi maratu bi badrin bil qurayshi bi rabi li masjidi wal harru fil qalbi mukmanu. Maratu romb naa bi badrin ca Badar. Jaar nga fa de. Mu ne bil Quraysh, yaa ngi romb naa ca Quraysh, bi rabi ca Rabix, li masjidihi jëm ca jàkka ja, wal harru mu ne tàngoor wa nag mukmanun moo ngi nëbb fil qalbi ci xol wi. Lakal ahdu minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta hiina fil qabri udfanu. Lakal ahdu minni, lakal ahdu minni, ñeel na la kóllëre ci man yow yonent bi, jox naa la kóllëre ya rasul, fa innani man uhibbuka bëgg naa la, hatta hiina fil qabri udfanu, ba suñ may suul ci bàmmeel, ba bés ba ñuy gas di ma suul ci bàmmeel, bëgg naa la yonent bi. Yaa ngi dégg. Yuarriquni hubbika layli wa kayfa la wala hasanun illa li husnika yazanu. Yuarriquni ngombalaan na ma, forloo na ma, hubbika bëgg la, dama for guddi nelaw ma ngir bëgg la, layli ba sama guddi jeex, wa kayfa la naka la du nekkee noonu te wala xasanu ndax amul yiw illa li husnika lu may yazanu mu suufelu li husnika si sa rafetaay, amul lenn taar ak rafet lu mooy moo ngi suufelu si sa ron rafetaay ak sa taar. Kon nag moo tax ma ñàkk ne lew de. Alayka salaatullahi summa salaamu ataaka xadimun xaasirun wa muminu. Alayka na ñëw si yow, na nekk si yow salaatullahi julleeg Yàlla, summa salaamu ataaka dikk na ci yow, xadimun aji liggéey, xaasirun gu gàttalu te waxa moom muminun aji gëm Yàlla la. Alayka yaa kanzal baraya nabiyana salaatun wa taslimun wa innaka maamanu. Alayka na nekk ci yow yaa kanzal baraya, yow koom koomu mbindeef mi, trésor mbindeef mi, magasin àdduna bi, nabiyana yow suñu yonenti, salaatun na nekk ci yow julli, wa taslimun ak selmal, wa innaka yow ma amanu yaay kóoluftele, yaay fi ñuy wóolo, yaay aminu. Alayka salaatullahi summa salaamu fama liya kanzun la wala liya maadinu. Alayka na nekk ci yow salaatullahi julleeg Yàlla, summa topp ci salaamu selmalam, fama liya awma kanzun koom-koom, wala liya awma tamit maadinu mbell fu may gasee or, awma dara, tagg la rek laa yor. Alayka salaatullahi summa salaamu wala amalun yunji min annaari mutqanu. Mu ne alayka na nekk ci salaatullahi summa salaamu wala amalun amul benn jëf, mutqanun gu xereñal jaamu ko Yàlla, yunji guy rawloo min annaari ci safara, awma genn jëf gu may rawloo ci safara de. Alayka madal ayaami ma qaala xaadimu dun ka rakraqin lu jaytu barhinu. Alayka na nekk ci yow madal ayaami ba bés yi jeex, ma qaala xaadimun fekk maanaa liggéey bi serviteur baa ngi wëy di wax dumu unu ronkoñ.
Raqraqi la lu jey ni mel ni yaa ngi dégg rek xuyu maanaa ooru xaalis. Tubarhinu day wéral mbëggeel, day wéral dalil, yaa ngi dégg, ala day wéral dalil gu leer nañu la ala sidqi shawqi, ci maanaa ci sidqi mooy dëggu shawqi sama mbëggeel bay na mal waxtu maw ina ginnaaw waxtu yi fajar la, yaa ngi dégg. Sallallahu alayhi wa sallam.